Tëj leen ma benn yoon.
Bàyyi leen ma benn yoon ñu dem saa ci reddition des comptes bi. Est-ce que liñ ciy wax nii yëpp, règlement de compte bi mun nañ ko ci jàpp, wala tamit interdiction de sortie du territoire bi nga xamante ne ni moom la ñuy def?
Waaw, non, du règlement, nit mënu ko jàppe règlement.
Waaw, li le fait que ñu leen di tere ñu génn.
Waaw, mais tere bi bu fekkee ne daa am ñu jël njool mi nag, faatu nag. Xam nga tamit.
Mais am na ci ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne gisaguñ lenn loo xamante ne ni ñu leen ciy topp.
Ñoom ñoo ko, waaw, mais ku rapport.
Xam nga ñi nga xam ne rapport épinglé leen, épinglé na leen, ñooñu xam nañ leen.
Xam nga ku rapport épinglé. Bu fekkee ne dafa dañ ko épinglé, lan nga xaar ma xool Abdoulaye Seydou Sow. Daa mel ni moom bokk na ci ñiy kaas.
Non, ñoom ñëpp kañ rapport épinglé na.
Nee na rapport épinglé wu ko. Man damaa amoon lu koy kii, man fu ma defati kii,
Da nga d'accord ci lu mu wax?
Non, am na rapport boo xam ne ci seen biir. Muy rapport kii wu af kii bi rek, nu mu tuddati, nu ñu koy waxee te kii wu IGF bi rek. Maanaam ci affaire Prodac bi rek. Da ngay gis ne rapport boobu épinglé na ko. Am na ci benn ci rapport bu ñu ko tudd. Parce que am na lu ñu ko fi nommé loo xam ne figurewul fenn. Dama amul kii bi, mais amoon naa fu ma ko karmat. Mais amul problème. Anyway, xëy na dana am beneen jotaay bu am. Tudd nañ ko ci. Maanaam parce que am na ci nomination moo beneen tur boo xam ne am na lu ñu ko nommé woon te figurewul fenn ci benn kii bu ko wane wala dara avant muy nekk kii, muy nekk ministre ak yooyu. Mais li ci am mooy solo mooy dafa am lu ñuy wax li ñuy wax le privilège du préalable, maanaam mu doon loo xam ne dañ ko may état, man may ko administration, parce que am na loo xam ne boo ko bëggee def, nit ki mën naa am prox ndolu dem. Benn Ablaye Sow boo xam ne waxuma ne da doon daw, mais mu dem aéroport, mënoon na dem ci Lions yi, jaare fa dem fële Guinée Équateur, comme Yaya Jammeh, comme le font Yaya Jammeh. Yaya Jammeh, est-ce que instant bi waa Gambie soxlawuñ ko? Te jamono bi ñuy doog a toog, maanaam amagul woon benn loi boo xam ne taxaw na ne nangam ak nangam. Mais Yaya Jammeh la tax mu gaaw dem, mais bu toogoon foofu tey am nañ suffisamment nangam. Léegi yow nga mën ko téye ne ko toogal tuuti, parce que tamit réew mi faaw nga nangu privilège u administration. Maanaam boo nekkee ministre wala nga nekk président wala nga nekk leneen ak leneen, da nga def passation de service. Ki nga defal passation de service mën naa toog sax jékki-jékki am lu lënt ci moom, mu woo la, laaj la wala nangam nangam. Mais loolu moo tax boo toogee, boo fi jógee, lu tax société boo ci liggéeyee, maanaam boo nekkoon ministère mine tey, mine nga wàcc, mais mënoo bokk def société mine boo xam ne dafa concerne fi nga, parce que yow mënoon nga waajal sa bopp. Lu tax loolu? Parce que privilège bi ñu lay jox, maanaam tey muy garder sa kër, nga am alal ak yooyu. Looloo tax nag administration ñu jox ko li ñuy wax privilège di préalable. Ñu ne est un principe de droit consacré par le Conseil d'État. Lii sax France moo Sénégal ko yemale, donnant à l'administration un pouvoir exorbitant du droit commun. Mu ne l'accord préalable du juge n'est pas nécessaire pour que une décision administrative soit respectée par ses administrés. Loolu lu ñu ciy déggee lan la? Mooy maanaam nekkul ne rek dañoo def ci kii, mais am na ci dossier yoo xam ne ñi nga xam ne tey dañ leen a kii, ñu liggéey ci administration, du privé de administration ci nga liggéey. Administration boobu mu am kayit yoo xam ne mën nga koo rëccal. Lan moo tax président Amérique mënul génn fenn ak yu demee noonu, mënul dem ci beneen réew wala yooyu? Parce que loolu il va suñu sécurité réew, suñu alalu réew. Kon tey benn Ablaye Seydou Sow wala beneen ministre wala nangam, d'autant plus que gis nañ ay ñoo xam ne bi ñu demee fa lañ teggee, jógee Dubaï, jógee Arabie Saoudite, daal di fay teggee dem Dubaï. Anañu xaar Mamour Diallo, yow lu yóbbu nag daral boo tudd moo koy indiwaat Sénégal fii. Mais bu ñu mënoon a am possibilité ne ko toogal xaar ñu, dañ koy def. Mais mënoo koo def nag ci délai bu gudd ne nit ki toogal rek comme ça nii bu jëm kanam ak yooyu. Rawatina nag ñoom sax, dama jàpp ne même tey ñu jàppoon ne du yoon, mais ñoom ci ñoom maanaam mën naa nangu aaw mi kaasal leen, parce que aaw biñ koy def Ousmane Sonko, biñ ko bi ñuy barricadé Ousmane Sonko, mi ngi koy bañ. Bu ñu barricadé woon nit léegi tey nekk sa biir kër ne la doo génn, man saa wolof su ma ko ñaawlu waxuma dëgg. Mais yow moomu ci boppam nga ko doon dund yow ba pare di ko wax, di ko layal. Yow léegi boo waxee lu ñu lay wax. Moo tax c'est très important ñu bàyyi parparloo. Mais li gën a am solo mooy loolu lu ñëpp xam la. Waaye li gën a am solo, Fatou, man élection yi dafa am démb dama ci wax, Ay nit bindaan ma ci parce que ñi bëgg a voter am yéene voter ci élection yi, maa ngi ñaan président de la République ak Conseil constitutionnel ñu dimbale ñu ngir Yàlla, parce que nag droit, maanaam citoyen bi dafa am droit voter. Te ci Macky Sall, suñu xoolee ñun suñu ay kii ci F24, mooy waaye professeur bu santoon Guèye te xarañ lool.
Kii.
Cheikh Guèye la.
Kii non, pas Cheikh Guèye, kii.
Tur bi lay fàtte.
Babacar Guèye.
Waaw, Babacar Guèye. Voilà, mi ngi ñu démontrer comment maanaam variante yi, maanaam ni nga xamee ne ci élection yi nga xam ne ñoom ñoo fi mas a nekk, ni mu doon toppalantee ñaata personne. Ñu dem ba natt ko ci élection ni ñu évoluer 2024, 2 millions yu teg waroon nañoo nekk ay nouveaux électeurs. Mais Macky Sall lan lañ gis la teg muy 334 000 yu teg tuuti, matul 335 000. Déjà 306 095 moom la bind ci Sénégal. Bu dee ci étranger, à l'étranger 28 000. Mu xayma ne ni mu gisee mbir mi, maanaam 2 millions personnes mënoon nañoo bind. Kon fi nga laaw fi ngay amee ay 7 millions et quelques, 9 millions yu teg nga fa waroon a am.
Ci fichier électoral bi.
Fichier électoral bi. Kon da ngay gën a gis ne dafa doon gën a rendre crédible, gën a may légitime maanaam président bi ñu fal, donte légitime na trop macha Allah. Ci nombre de votants bi ko voté, nombre bi voté moo ëpp bi daan voté. Ba pare pourcentage bi nit mosu koo am premier tour. Kon loolu lu mu gënoon a yokk, man dama gëm ne président Diomaye, ci li ma gis ci mbedd mi, ma dund ko ak nit ñi ma doon teg, 70 % maximum mënoon na koo am, minimum 55 %. Man loolu laa doon wax. Moo tax même Matar Cissé kii yaa ngi koy wax sànq naan ci élection, mais élection yi organisé jaaru yoon de, daa gën li fi nekkoon. Xam nga li fi nekkoon moom daa yomb gën.
Jaaru yoon moom saa yow rek.
Non, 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 déet, non, man bu ma demee foo xam ne ay nit dañ leen a jàpp. Fii ci Casamance nit jàpp leen, ñu yor ay mer gàddu nekk ay Bissau Guinéen ak ci yeneen dëkk, loolu am yow ubbi woo ci sax, defoo ci enquête wala jàpp te nga nekk ministre de l'Intérieur, ku ma wax ne ma organiser nga élection yi jaar yoon, d'accord ma. Tant plus que ku mel ni Matar Cissé ci xarañam ak li ma doon séntu ci moom, Yàlla am na luñ bokk muy Cissé. Man bëggoon naa luñ jox ab ci Cissé mu def ko ba nit du ci am loo ci xebet, mais man xebet naa ko. Te loolu mënuma jàpp ne mën nañ nag ne maanaam def na li mu man ba mujj gi, mais dogu askan wi, ni askan wi dogoo génn taux bu masta am, nit ñi dem massivement dem pour soppi, looloo bari. Mais bu fekkoon ne xoolal malgré loolu ñaata lañ dindiwaat ci affaire bi ne.
Mais tam ça calcul nga délai bi.
Non, dama ne waa dama ne Ku xarañ la ak délai bi lu mu mën a am, suñu administration ju ñu ngi nii, gis nga élection yi ñu jëm nii, bindal fii élection ci lañ lay wan ne élection ku ko organiser Sénégal mu jaar yoon, danañ gis ngëneel li.
Matar Cissé, délai bi mu élection yi quoi.
Waaw, d'accord, ci loolu est-ce que mën nañoo dem ci loolu bu fekkee ne amul benn révision exceptionnelle ci liste électorale yi ba ci primo votant yi nga xam ne ñu ngi fii ak novembre war nañoo am 18 ans, bokkuñu ci élection yi, loolu tamit nekkul ay irrégularité yoo xam ne moom lañ nar a demee?
foofu laay Non, situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle. La dindi parrainage te mënoon cee nekk, mu nekk ci droit électoral, mën naa bokk mu dindi loolu. Loolu Conseil constitutionnel moo yor cëggal guyam, du président de. Conseil constitutionnel moom mooy xool ne lii mën naa nekk mu taxaw. Bi ko Macky Sall defee ba jàpp ci la jàpp élection présidentielle 3 semaines la. Mi ngi ci loi électorale bi. Mais dañuy wax li ñuy wax norme pyramidale, maanaam norme pyramide mooy mbaanaar comme ni mu mel nii, lu ci nekk dafa am ordre, maanaam constitution bi mooy fare kaw code électoral bi wala nangam ak nangam. Loolu nag bu Conseil constitutionnel nekk ñëwee, lu ñu teg constitutionnalité am lay xool, maanaam bu xoolee ne vote droit la bu sacré ci askan wi, moom loolu war nañ cee yóbbu, war nañu mën a def révision maanaam ci mbir mi ay votants wala surtout nit ñi na ne peut pas voter, surtout ñu xool leen. Xool fu ci nekk foo dëkk, parce que nit ñi la dañ leen di woo. Mën nañu sax réquisitionner jàkka yi, parce que jàkka yi yonent bi jàkka ji daf ko defoon muy tribunal bi, muy leneen ak leneen ak leneen. Kon man gis naa li gën a sakkan ci Sénégal muy jàkka yi, église yi mën na ci bokk. Mën nañu ne fii tey, parce que mën nañu bañ a am ay édifice, mais dëkk boo dem ak lu mu ndaw ndaw am na jàkk, am na jàkk. Pour gën a affaire yi tey ñu tas tey administration, surtout takk der yi, gendarme yi, police yi, comme ni ñuy defee noonu, ñu xool leen ak yenn jàngalekat yi wala dara, ñu xool leen, jël xaalis def ko ci, parce que élection amul prix te feet la. Te bu yàggu rek président jóge na fële indaale 27 milliards yoo xam ne programmé wuñ ko woon fenn. Beneen bi muy deuxième tour, amoon na xaalis bu ñu fa war a def. Kon war nañ ko ci def, baral jéego yi ba nga xam ne ci 2 semaines nit ñi dem bindu ji, ànd même ci élection yi sax nit ñi di demaale seen ay élection, mais ku dem bindu ji joxe waale sa carte d'identité.
Non, ku dem, astaghfirullah, ma naan ku dem bindu joxewal sa numéro téléphone. Boo joxee sa numéro téléphone, buñ paree automatiquement mën na am benn genre fichier boo xam ne grâce ak ay opérateur téléphonique yi ak yooyu ñu liggéey ci ak ñoom, nga xam ne kenn ku ci nekk dafay gaaw. Seen lay doon, dafay gaaw. Mais tamit am loo xam ne bisu élection ba ñu sakkanal xaalis, parce que bulletin unique, man dama jàpp ne loolu proposition la bu saawal, maa ngi koy wax fan yi yëpp, ay nitam ma ci soññu ne fu ma toogaat naa ko wax, parce que dañoo jàpp ne bulletin unique bu fekkoon papier A4 bi muy nekk élection législative, bu dee présidentielle A5 lay nekk, moom moo gën a xat. Mais bu dee élection législative mi ngi nekk A4 lay faral di nekk, mu nekk recto verso, ñu fiy teg ñi ñuy voté fii ak ñi ñuy voté département ak yooyu. Mais mën nañu am beneen forme, ñi ñuy voté, ñi nekk ci liste candidat yi, ñu liggéey ak télévision yi ak site internet yi, ba boo duggee ci fenn fu ci nekk, ku ko bëgg a xool xool ko ci journaux yi wala ci ay sites yoo xam ne ku bëgg a vérifier sa député gox am na foo mën a dem. Mais ñu épargner bulletin ba, def ko bulletin unique, parce que là où foo mënoon a def 20 bulletins mu coûté la benn bu nekk 100 francs, 2000 francs la lay nekk, mu doon 20 listes. Alors bu nekkee benn bulletin dafay nekk 100 francs, te bu boobaa man forme bi ma bëgg ñu voté ko soxlaatul këmb ka muy enveloppe, soxlaatu ko. Maanaam bulletin bi mooy nekk ni unique la. Ni nga ko defee nii, da ngaa def candidat bu nekk nga defal ko case, maanaam liste bu nekk nga defal ko case, def seen logo kii nangam, kenn ku ci nekk say militant boo demee ni campagne jaalee ni wan spécimen bi ne leen nii la mel, mais spécimen bi mi ngi nii, dama ko def nii sous forme 1 2 3 4 ba 20, 20 liste la ñu am. Ma ne ah, liste Pastef, maanaam moom mooy 5 bi, 5 bi mooy coalition Diomaye, moom mooy numéro 5. Numéro 5 def leen le tout, bu ngeen xoolee, bu ngeen tegee kii bi, moom mooy nekk ci seen càmmoñ, moom mooy case bi nga kii da nga am noo ko waxee. Bu dee nga ne leen numéro nangam ak nangam. Léegi li ñu ciy soxla mooy électeur bi bu ñëwee fekk ko ci taabal yi nii mu tege benn bulletin képp la fay fekk, jarul muy wër affaire yi di fa perte 7 minutes. Day ñëw rek daal di tegg, bu xoolee gis na kii, nee nañ ko ah, sa kii kan mooy numéro nangam, wala moom moo nekk couleur sangam, wala moom moo tollu case sangam. Li muy def mooy jël loxoom, jarul sax signé bu boobaa, jëlal sa loxo bi rek bi ngay càpp ci encre bi, une pierre deux coups, maanaam loxo boobu ngay daal di dem jël teg, day am encre bu nekk fee, moom ngay jël rëdd ca. Te boo koy rëdd, non, bu bëree bëri dama ne mën naa nekk recto verso. Xam nga papier A4 tey moo ëpp lii fuuf, mais papier A4 mën naa nekk A3. Léegi li ñu lay def loo mooy jarul enveloppe. Bu boobaa yow boo taqalee bi nga def wala nga signé ci, da ngay def nii rek. Boo kiiyee, bu dee recto verso la yegg, mooy fi nga voté foofu du feeñ, feneen fi mooy voté, wala mu den recto recto rek nii nga def nii, ñëw ba ci isole kii bi, urne bi, sànni. Léegi est-ce que dana amati bulletin nul? Ñu jël ñaari bulletin dugal ko ci enveloppe, ñu ne nul na, wala fàtte ko ci dugal, wala wàcc ko, ñu ne nul na. Ba pare nit ñi dañu intelligent, mën nañu yegg foofu te daf ñuy épargner xaalis. Élection bi waroon a jeex 18 heures ba ñuy yokkaat naan mën nañoo dem ba 20 heures. Laawu foofu dafay nekk 15 heures 30 wala 16 heures, 17 heures. Ñu pare ci diggante bala ngay dem 8 heures, maanaam heure bi gars yi daan tas làmb yi.
Bay wéy moom.
Maanaam bay journaliste yi joxe nañ résultat yi bu yàgg, ñu xam ko.
Bu
Te loolu du am kii, loolu daf ñuy dimbale. Kon loolu maa ngi koy ñaan président, surtout luñ gën a mën, gars yi gën a mën a voté, ñu Voté, ñu taxaw, ñu voté ko.
Mu gën a gaaw.
Mais li opposition bi wax tamit muy seen kii bi ñu yëkkati, nu mu tuddati, seen këf ki ñu wax seen mbir mi, tur wi laay fàtte, mooy seen kii bi ñu teg, nouvelle kii bi nu mu tuddati?
Ban Opposition?
Mooy opposition bi am na benn cadre bu ñu teg, xaw ma lan, pour transparent ak Waaw, plateforme bu bees bi ñu teg loolu.
Plateforme bees.
Ban opposition la noonu?
Non, opposition rek, maanaam ñenn ci opposition bari na ay parti politique, voilà, alliance.
Ça doo wax ko.
Alliance transparent pour des élections, xaw ma libre nangam, noonu la tudd. Loolu président déjà loolu yomb na, mooy bu fa opposition bi nekkee dajaloo nañu, dajaloo ak ñoom, waxtaanee ak ñoom, lii wàññiwul dara, parce que dana gën a wàññi contestation yi.
Coow li.
Ñoom élection yooyu buñ ci paree, ñi ñëpp ay ci fair play, kenn ku nekk joxante say loxo, ñu yegg fa.
Bougane moo ko jiite.
Macha Allah.
Non, mën na caa bokk, moom it na bàyyi lu mu jiitewut baaxul. Waaw, na jéem a aligné wu daal, xam ne mbir mi du xaalis rek.
Mais gisoo mu wax gis.
Non, damaa wax loolu, xam nga tey Non, xam nga sànq rek loolu day régler problème bi, mooy nga jàpp ne yow ku amut Yaa fuus la.
Sànni xeer rek.
Affaire bi nekk di tourner autour de l'argent.
De l'argent, ouais.
Nit war na mën a jub comme sensei. Nit ñëpp goxam xam ko. Daal koy tànn. Donc Ousmane Sonko rek, lu ko nit ñi toppee? Daa yor ñaari salaamaaleykum. La preuve, nit ñi ñoo ko jox. Mais loolu Sénégal na ko continuer. Comme ça ñii, comme genre gii nga xam ne nit ñi xamee wuñ leen ci def lu bon, xamee luñ seen am, yow it ñu am ay seen wàll. Bu ñu defee noonu léegi tey ñu am li gën, parce que askan wi buy tànn tànnee fi gën. Mooy xoolatul alal wala nangam, ñu dellu fañ nekkoon muy juddu. Gis nga juddu, nit ñi ñu ngi koy caaxaane. Da nga gis ay nit ñëw di ko fii. Gis nga yonent bi. Même nit ñaa ngi koy wax sax naan non Sénégal, ah, bu ñu waxee ñu naan diw lii la, diw laa la, mais loolu ab juddoo ko daan wane. Te yonent bi nee na mën ngaa maye, mën ngaa sëy ak nit ngir alal, mën ngaa sëy ak nit ngir taar, mën ngaa sëy ak nit ngir juddu. Waaye nag diine ma gënal, te diine daa génn juddu. Kon maanaam juddu daf ci am solo. Muy nit ki bu yoree te ndeyam baaxut, baayam baaxut, jaarut fu baax, da nga ko fay épargner. Ñu jël ñi nga xam ne ba nga leen xamee ba léegi xamoo leen ci fi nu noonu, jox leen ay sens.
Gis nga juddu boobu wax dafa am solo. Ba pare man ma yokk ci, gis nga xale yi ñu ci bëri bëri, lu tax ñuy jël gaal gi, yàkkamti la. Parce que dañ naan moo buy am Sénégal ne tekki. Man pour xam la mooy tekki. Tekki mooy ki gën a jege sa borom.
Waaw.
Mais ñii dañoo.